Bunt mu ngi nii, xadiis yi ñu indi day wone ni teel a ndogu sunna la, teel a ndogu sunna la. Naam, xaddasanaa Wahb Ibnu Baqiya. Naam.
نعم. حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن محمد يعني ابن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطرة، لأن اليهود والنصارى يؤخرون.
Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ci saxaaba bi di Abu Hurayra, mu ne nit ñi duñu deñ di nekk ci yiw te diine ji du deñ di nekk lu leer feek ñu ngi teel a ndogu. Mu ne ndax juif yi ak chrétiens yi ñoom dañuy yéex a ndogu. Gis ngeen, mu ne diine ji du des di nekk lu leer feek ñu ngi teel a ndogu, ndax juif ak chrétiens yi ñoom dañuy yéex a ndogu. Mooy jullit bi daa war a wuuteeg juif ak chrétiens yi ci seenu koor, ndax ñoom seeni koor dañuy yéex a ndogu te jullit ñi dañuy teel a ndogu. Coranistes yi ñoom ak juif ak chrétiens yi ñoo yam, ñoom dañuy yéex a ndogu. Coranistes yi ne Yàlla dafa ne wa atimu siyaama ila layl, Yàlla dafa ne na ngeen mottali koor gi ba guddi. Ñoom nee nañ ñun heure bu ñuy ndogu baaxul, timis bi, ndax Yàlla dafa ne guddi. Ndeysaan, guddi kañ lay tàmbali ci lislaam? Kañ la ñuy wax guddi? Guddi kañ lay tàmbali? Kañ? Guddi mu ngi tàmbali bu jant bi sowe. Guddi mu ngi tàmbali bu jant bi duggee. Jant bi duggee mooy bët sëg, bët sëg jeex na. Moo tax ma ne la quraani yuun ñu leen gën a cuure amul. Jànguñu, dégguñu arab, xamuñu xadis. Bu ñëwoon ci ñàkk xam xadis rek waaw, mais dañoo déggul sa arab te alquran bi arab la. Moo tax ñu am problème. Ka leen jiite dara xamu ko, déggul arab, muy Mbàkke Saaxo. Waaw, boo toogee naa ñu Yàlla guddi la wax, summa atimmu siyaama ila leyl, Yàlla dafa ne guddi na ngeen bàyyi ba guddi ngeen doog a dog. Waaye guddi kañ lay tàmbali? Mooy bu jant duggee, jeex na. Boo ne maseeg boo xëyee, boo xëyee kañ la? Bu jant bi fenke. Jant ba muy fekk ba midi, loolu yëpp bët sëg la. Boo nee guddi, Yàlla dafa ne guddi, guddi fa la tàmbalee bu jant bi duggee. La mooy seen problème. Comme day gis si Coran si ñoom du ñuy jullit, moo tax ñu fekk seen mbokki yéefar, moo tax ñu fekk si seeni mbokki yéefar di.
Est-ce que Mbacke sax xam na ilaa lu muy firi ilaa?
Da koo xam. Moo tax ñu dem ñu fekk seen mbokki yéefar yi. Waaw, comme teel a xëdd, sama waa ji, lu am solo la. Dee leen teel a xëdd bu jant bi duggee la nag, bu jant bi duggee rek xëdd leen. Waaw, ñu bëri dañuy xaar noddu. Déedéet, déedéet, même bu ñu noddagul nga xool jant bi, jant bi nekk kalang dugg, yow xëddal. Xaar jant du charte, du charte ci nga xëdd. Naam, xaddasana Musaddad.
نعم. حدثنا مسدد حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي عطية قال: دخلت على عائشة رضي الله عنها أنا ومسروق، فقلنا: يا أم المؤمنين، رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، أحدهما يعجل الإفطار ويعجل الصلاة، والآخر يؤخر الإفطار ويؤخر الصلاة. قالت: أيهما يعجل الإفطار ويعجل الصلاة؟ قلنا: عبد الله. قالت: كذلك كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abu Daawud ba tey ci logique bi dafa indi ab xadis ba ci ummil muminin di Aïcha. Dañ ko laaj, ñu ne ko: yaa Aïcha, ñaari nit, kii day teel a ndogu, teel a julli, kee day yéex a ndogu, yéex a julli timis. Yaa Aïcha, mu ne kan ci ñoom ñaar mooy teel a ndogu, teel a julli? Ñu ne ko Abdallah.
Mu ne Abdallah nag moo jëfe lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan def. Mu ne Abdallah moo jëfe lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan def, mooy teel a ndogu, teel a julli. Gis nga yaa Aïcha moo nekkoon soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gënoon ñoo xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy bu jant bi duggee rek dogal. Maa ngi fàttaliku Sénégal ay temps jur mbokk yi wala ñu teel ndogu, jant bi dugg rek ñu dogu. Gannaaw gaa yi ndogu leen, ñu naan la waaye lan, waaye laa dogu ba heure bi di yàq sama koor, xalaatu ba ko. Ñu xaar paa ba, ñu xaar paa ba war a doon te paa bi buy doon da ngay sentir sàq bi de, allahu akbar, allahu akbar. Paa bi ngay sàkk bi di doon quoi. Paa bi teel na la bu yàgg, paa bi dóor na bu yàgg doo ko doon. Maanaam nga gis ñàkk xam, maanaam fan lay ak ignorance fan lay yóbbu doomu aadama ak ñàkk jàng sa diine. Naam, comme yaa Aïcha buñ ko ne kii day teel a ndogu, teel a dog, waaye kay day yéex a ndogu, yéex a dog. Mu ne kan mooy teel a ndogu, teel a julli? Ñu ne ko Abdallah. Mu ne kooku moo jëfe lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfe. Naam, li ma bëggoon wax, waaw, niki noonu timis tamit sopp nañ ci weeru koor imaam ba ñu guddal ci timis, bu julli ay rakk yu gàtt. Yow saa bokk ci sunnaam weeru koor bu ndogoo timis da ko daan gàttal, da ko daan gàttal loolu ba mu bañ a lor ña wooroon, parce que woor léeg-léeg bu xiifee nga guddal timis bi yaa ngi koy lor. Léeg-léeg ay aay yu gàtt sallallahu alayhi wasallam doon jàng pour mu may nit ñi ñu mën a dem ndogu ji. Waaw, baabu ma yuftaru alayhi, ab bunta ngi nii. Xadis yi ma ci indi mooy lan lañu sopp nit ki di ko ndogoo mu njëkk ko lekk. Lan lañu sopp nit ki buy ndogu mu njëkk koo lekk. Naam, xaddasana Musaddad.
نعم، حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد ابن زياد عن عاصم الأحول عن حفصة بنت سيرين عن الرباب عن سلمان بن عامر عميها قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم صائما فليفطر على التمر، فإن لم يجد التمر فعلى الماء، فإن الماء طهور.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci xadis bi, Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ci Amir, mu jëlee ci baay taxam, baay taxam ab saxaaba la. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida kaana ahadukum saiman fal yuftir ala tamr. Kenn seen mu nekkoon dafa woor, buy ndogu na ndogoo tàndarma, na ndogoo tàndarma. Fa in lam yajid tamr, bu amul tàndarma, fa alal maa, na njëkk naan ndox. Fa innal maa tahuur, ndox moom lu laab la te luy faj la. Waaw, comme xadis bii nii, yono saa lu mu digle lu ñu sopp ci nit ki buy ndogu mooy bu ndogo tàndarma. Su amee tàndarma ajwa moo gën, tàndarma Madina bi ajwa su amee boobu moo gën. Ibnu salaa sallam moom la daan ndogoo, mooy tàndarma bu ñuul bi bu ñuy wax ajwa, tàndarmay Madina. Xam nga Yunus yor na ko këram, mu won leen ko. Bu ko amul nag, su boobaa mën na ndogoo li nga xamante ni moom mooy mu njëkkee ndox. Bu fekkee ñaar yëpp nag daje nañ, mu boole ñaar yëpp, tàndarma mu teg ci ndox, tàndarma mu teg ci ndox. Waaye sunna boobu moom ñun waa Sénégal ñu si bëri dañ kuy kii, ñun bu ñu amul tàndarma café naa waaye gars yi tàngaleel biir bi, waaye tàngaleel biir bi. Te loolu du wér gu yaram de. Dégg naa ñu ne loolu du wér, nga woor ba ngoon rek ne kir rek njëkkee lu tàng. Dégg naa ñu ne du wér gu yaram de. Waaw, parce que Ibnu Usaymin mi ngi wax ni médecin yi dem nañ sax ba découvre ni tàndarmay ndogu am na xikma bu ci nekk. Ibnul Qayyim rahimahullah ne xikma bu nekk ci ndogoo tàndarma, njëkkee tàndarma ak ndox, mu ne nit ki day manqué suukar, te xam ngeen ni nu muy manqué suukar, suukar nu muy bëree ci moom na mu bonee, manqué suukar tamit noonu la bonee ci moom. Nit ki ñaar yëpp baaxul ci moom, manqué suukar baaxul ci moom, suukar bu ëpp baaxul ci moom. Mu ne bu fekkee dafa naan, dafa njëkkee tàndarma, day delloo suukar si manqué woon ci yaram bi ci bis bi. Bu fekkee dafa naan ndox, mooy bis bi dafa manqué énergie, Bu tàmbalee ndox, day indiwaat énergie, day indiwaat énergie boobu. Ay naam, comme lii mooy lu jullit war a ndogoo, lu ñu sopp jullit ndogoo ko tàndarma. Su amul tàndarma, ndox. Su boolee tàndarma ak ndox moo gën. Su demee julli ba ñëw, su ko neexee mu naan café, wala bu ko neexee mu teg ci café. Ndax Rasul sallallahu alayhi wasallam moom du digle loo xamante ni day lore. Yonente bi du digle loo xamante ni day lore. Man fi ma ko yor dafa sori nag, jóg bi moo tax. Naam. Xaddasana Ahmad Ibnu Hanbal, mu des benn bunt wala ñaari bunt. Waaw, mu des benn bunt.
Non, man yoroon naa ko, mais sama bos jeex na de. Man moom saa su ma xëyee suba dóor set baay.
Waaye naam.
Laa ko doon jàpp.
Naam, sept, sept mooy sunna, sept wala neuf wala 11. Yow sax daana ndogoo sept tàndarma, léeg-léeg neuf tàndarma, léeg-léeg nee nañ 11, daana ndogoo 11 tàndarma. Waaw, comme sama fromage bi moom compté tout quoi, parce que ndox la ñuy wax. Ah, comme sama fromage bi compté tul, mais nag tàndarma nga boole ko ak fromage yi, après nga teg ci ndox, yàqul dara. Loolu laa yaakaar ne loolu sama ijtihaad la nag, sama ijtihaad la loolu, ijtihaadu alfa. Ay naam.
نعم. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا عبد الرزاق.
Lan la ñu waxoon ci Ahmad Ibnu Hanbal? Lan lañ ci waxoon darsi bi jàll? Kan moo ko fàttaliku? Ahmad Ibnu Hanbal, lu ñu waxoon ci moom? Naam, en tout cas na tóol tànn lu ñu ci sopp mooy na tóol benn, ñett, juróom, juróom-ñaar. Bu toolee mooy gën a nekk sunna. Ahmad Ibnu Hanbal nee nañ la sëriñu Abu Daawud la, cheikham la, moo ko jàngal, bu jëlee ci moom xadis yu bare bare bare. Naam, xaddasana Ahmad Ibnu Hanbal, naam.
حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا عبد الرزاق حدثنا جعفر بن سليمان حدثنا ثابت البناني أنه سمع أنس بن مالك يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي، فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات، فإن لم تكن حسا حسوات من ماء.
Yonent salaa sallam, xadis bii ni Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ci ki nga xamante ni moom mooy Anas Ibnu Malik. Anas mooy Xaadimu rasul, mooy original Xaadimu rasul bi. Anas nee na Yonent salaa sallam daan ndogoo ci ay rutabaat. Rutabaat mooy tàndarma bu tooy, tàndarma bi nga xamante ni dafa nekk ñor na waaye nekkul dafa ñor carrément. Tàndarma boobu man jàkka yonente bi bu ñuy ndogu ay temps foofu, man loolu foofu laa ko doon gis. Léegi loolu dañ koy teg, day xaw a verte nii, du xonk cuy, du xonk cuy, day xaw a verte, day tooy. Moom yooyu la daan jiital, moom sallallahu alayhi wa sallam yooyu la daan jiital. Bu fekkee amul loolu, moom sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jël tàndarma bi nga xam ne moom ñor na xomb, mooy ala tamaraat. Su loolu amul, mu daal di jël ndox. Su loolu amul, mu daal di jël ndox. Est-ce que leer na? Ay naam, tàndarma bu tooy bi moo gën, bu nekk ci diggante bay waaj a ñor, mais day neex boobu tamit. Su boobu amul, nga jël tàndarma bi nga xam ni ñor na xomb. Bu loolu amul, nga jël ndox. Abu Hud, Abu Hud, li nga wax moom mooy lan? Comprendre woo de. Naam, baabul qawli inda al iftaar. Abu Daawud indi ab buntu xadiis yi wane ni lan nga war a wax booy dog, lan nga war a wax booy dog, ban ñaan nga war a ñaan ak lan nga war a wax. Naam, xaddasana Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Yaxya.
نعم. باب القول عند الإفطار. حدثنا عبد الله بن محمد بن يحيى أبو محمد حدثنا علي بن الحسن أخبرني الحسين ابن واقد حدثنا مروان يعني ابن سالم المقفع قال: قال رأيت عمر يقبض على لحيته فيقطع ما زاد على الكف. وقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلي العروق وثبت الأجر.
ذهب
ظمأ، ظمأ، نعم. ذهب الظمأ وابتلي العروق وثبت الأجر إن شاء الله.
Lu xaaral nga gëmmantu. Zahaba zamu lan nga yor yow?
Wabtalatil.
وابتلت العروق.
Waaw, wabtallatil uruq wa thabata al ajru insha Allah. Naam, xadis bi Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ci Salim. Salim mu ne gis naa Ibnu Omar. Salim benn ki doon nekk ak Mawla Ibnu Omar la. Mu ne gis naa Ibnu Omar. Ibnu Omar mooy doomu Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu. Naam, mu téye ci sikkimam. Daraan Ibnu Omar bu téye ci sikkimam nii, sikkim bi bu ko ngëbee, li nga xam ne mooy génn da ko daan dagg moom Ibnu Omar. Maanaam sikkim bu ko ngëbee benn ngëb nii, li nga xam ne mooy wàcc nii moo ci dollee ko, da ko daan dagg. Mu ne ma gis ko mu def loolu Ibnu Omar. Wa qaala: kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ida aftara, mooy do sallallahu bu ndogu woon da doon wax ni: dhahaba dhama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Mooy mar mi dem na, put bi tooy na, payoor bi sax na. Mar mi dem na, put bi tooy na, payoor bi sax na, payooru koor bi. Soo déggee mar mi dem na, put bi tooy na, payoor bi sax na, soo ko déggee day mel ni lii nii balaa nga koy wax, boo naanee ba pare nga koy wax, boo dogee pare nga koy wax. Ndax dafa ne mar mi dem na, put bi tooy na. Mar mi dem na, comme ça veut dire que da ngaa naan ba pare. Put bi tooy na, comme ça veut dire comme naan nga ba pare. Wa sabatal ajru. Ñu wuute lii kañ nga koy wax. Am ñu ne balaa ngay dog nga koy wax, balaa ngay dog nga koy wax. Am ñu ne après ngay dog nga koy wax, ndax dafa ne mar mi dem na, te mar mi mënul dem lu dul ni dangaa naan ba pare. Almuhim li ma gis mooy balaa ngay dog la, ndax xibaar la, da nga bëgg a xibaar mar mi mu ngi dem, mooy dem na, dem na kay, ndax yaa ngi tiim ndox mi, yaa ngi tiim tàndarma bi, mooy jege na, mooy jege na, mooy ñëw na, daanaka mar mi dem na, mooy yow. Comme loolu la bëgg a wax foofu, te loolu laa gis moo gën a wër, mooy balaa ngay lekk nga koy. Zahaba aldama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Mar mi dem na, put bi tooy na, payoor bi sax na. Naam, mu indi beneen xadis: xaddasana Musaddad.
Oustaz, mbokk yi ñu lay wax ci allahumma laka sumtu, balaa ngay romb nga leeral ko tuuti.
Non, muy ñëw.
Moom mu ngi ñëw loolu. Naam. Xaddathana Musaddadun xaddathana Hushaymun an Xusaynin an Mucaad bni Zuhrata annahu balagahu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida aftara qaala: allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu.
Lan la ci teg?
Xukm bi kay, xadis bi xadis daif la.
Lan la wax? Daif, ah?
Naam.
Lu tax Abu Daawuda indi xadis bi te xam na ni wërul? Ndax xadis bi dafa siiw lool, moo tax mu indi ko pour wan leen ni bi ba njëkk a tudd moo wër, waaye bii moytu leen ko, wërul. Moo tax mu def daif, mu def ci, moo tax ñu def ci daif. Naam, lu tax xadis dafa daif? Xool leen chaîne bi, lu tax bii wërul? Chaîne bi dafa ne Musaddad moo ma nettali, Musaddad mu ne Hushaym moo ma nettali, Hushaym mu ne Xuseyn moo ko nettali, Xuseyn mu ne Muaz moo ko nettali, Muaz mu ne moom de àgg na ci moom ni yonente bi nee na. Te Muaz du saxaaba, Muaz ibnu Zuhra du saxaaba. Comme Muaz kan moo ko nettali? Ci kan la déggee xadis bi?
Muaz Ibnu Zuhra du saxaaba. Naka la saxaaba di naka la ku dul saxaaba di waxee yonente bi nee na ma? Te lu gën a wóor mooy taabii la moom Muaz moom, maanaam atbaa la sax taabii. Moo tax xadis bi warul, moo tax Abu Daawud indi ko pour bàyyiwuloo la xel ne la siiw na lool, waaye warul de. La ma njëkk a wax moo wër, la ma njëkk a wax moom moo wër. Xadis bu mujj tey, baabul fitri qabla ghurubi shamsi, ki dog balaa jant bi di soo moom kooku luy attam. Naam, xadasana Haarun.
نعم. باب الفطر قبل غروب الشمس. حدثنا هارون بن عبد الله ومحمد بن العلاء المعنى قال حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام ابن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر قالت: أفطرنا يوما في رمضان في غيم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم طلعت الشمس. قال أبو أسامة: قلت Am na luy aw de foofu, dafa am luy aw quoi.
Non, kenn ubbil, yaakaar naa yow la de, kenn ubbil micro bi de.
Ok. قالت: أفطرنا يوما في رمضان في غيم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم طلعت الشمس. قال أبو أسامة: قلت لهشام: أمير بالقضاء. قال: وبد من ذلك.
Qaala wa buddun min dhalik. Naam. Xadis bi dafa ne Abu daa tudd ab chaîne ba ci Asma bint Abi Bakr. Asma bint Abi Bakr rakk la ci yaay Aïcha. Asma rakk la ci yaay Aïcha wala mag la ci Aïcha. Asma moo mag Aïcha. Mu ne dañoo mus a dog ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nuage yu amoon, nuage yu amoon. Ba ñu dogee pare, jant bi daal di génn. Ñu bàyyi xel ni kat ah ñun kat dekete ba ñu dogee boobu fekk na jant bi duggagul. Qaala Abu Usaama, mu ne ko Hisham, Hisham, yow bi ñu nettali xadis bi, ndax ñoom dañoo fay bis boobu? Mu ne ko ndax bis boobu dañ ko war a fay? Lu Abu Daawud bëgg indi ci bis mu ne képp koo xam ne dog na balaa jant bi di so mu xam ko, kooku bis boobu da koy fay. Kooku bis boobu da koy fay. Ku dog balaa jant bi di so, nga dog ba pare nga foog ne jant bi so na, après mu leer na ni ndek da ngaa juum, jant bi sowul, bis boobu danga koy fay. Comme ñu yem fii, xadisu dog yi jeex na, xadisu dog yi jeex na. Naam, bu ñëwee gannaaw suba incha Allah ñu àggali. Demande yi bëri na de. Léegi ku mënul yéeg bindal, soo bindee Adja dina ko liir incha Allah. Ok, xaaral ma wàccee doomu Alpha, doomu Alpha maa lay wàccee, dégg nga. Adama war na ma ni mu ngay coob, yëgul sax luy liir.